إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk ñu del siwaat di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene dikk ak suñu téere ahadisu fil fitani wal xawaadis li Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. War a jël suñu bind 22, nekkoon ci bind bi jàll ci baabu nahyi an sa'i fil fitna, dala woon ci xadis 53, muy xadis Abi Daawud an Abi Musa radiallahu anhu. Mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nekk na ci seen diggante ak yowmal xiyaam, maana comme ni mu ñëwee ci beneen xadis, fitna yoo xam ni yu doy waar la, mel ni guddi gu lëndëm këriis, nga xam ni nit dana ci xëy nekk ku gëm, gont nekk ku weddi, gont nekk ku gëm, xëy nekk ku weddi. Loolu di wane ni kon fitna yu doy waar la yu mata moytandiku, yoo xam ni nit ki daf cay soppeeku ci diinaam, jóge ci mbaax dem ci safaanu mbaax. Mu wax ni toog ci fitna yooyee moo gën di ca taxaw, taxaw ca moo gën di ca dox bu baax. Ñu ni ko yonente bi, maanaam yow mi Yàlla yónni, loo ñuy digal su boobaa? Mu ni na ngeen taqoo ak seeni kër ngir mën a mucc ci fitna yooyu. Ci muy xadis boo xam ne Ash Albani wéral na ko, naka noonu xadis Ibn Maaja jële ci Abi Burda radiallahu anhu, mu ni duggoon naa ci Muhammad ibnu Maslama, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ay fitna dana xewi, fitnay tàqalikoo ak wuute. Su boobaa na nga jël sa jeesi dem ca Uhud, dóor ko ba mu damuto, nga taqoo ak sa kër ba loxob boo xam ni loxob tooñ la fekk si la faat la, maanaam sooy faatu ci fitna yooyu na nga doon ku ñuy fekk ci sa kër, waaye bu mu doon bul nekk koo xam da ngay génn di bokk ci fitna ya. Kon buñ lay faat ci fitna yooyu it na nekk ci tooñ, maanaam ñu fekk si la, wala boog dee mi nga xam ni faaw mu dikkal kenn ku ne ci ñun dikkal la, donte sax du nekk loo xam ni deewuk fitna lay doon. Abu Burda wax ni loolu nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaroon ci fitna am na, def naa it li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ci daw fitna yooyu, te moo yàq sama ngànnaay, tàqoo ak li nga xam moo di sama kër. Naka noonu ci xadis boo xam ne Ibnu Maaja nettali na ko an Xudaysa binti Uhbaan, mu wax ni bi nga xamee ne Ali bin Abi Talib radiallahu anhu dikk na fii ci Basra, ñëw ci sama baay ni ko: yaa aba Muslim, xanaa dooma dimbali ci nit ñi? Mu ni ko axakay. Daa di woo ki nga xam ni moo di jànqam, ni ko: yow jànq bi, génneel ma sama jaasi. Ne mu génne ko, mu bocci ca lu toll ni ki ab chibru, mu nekk dénk. Mu ni ko: sama xarit, maanaam di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sa doomi baay bu ndaw, daf ma dénkoon ni su fitna amee ci biir jullit ñi na nga wut jaasi dénk. Loolu kon mooy bul bokk ci fitna yi, kinaayatun an adamil musharaka fil fitna.
Bul bokk ci fitna yi, loolu lay tegtale, ndax jaasi dénk mënu ñu ko jëfandikoo ngir jàmmarloo ña yor nga xam ne dañoo yor jaasi weñ. Waaw, mu ni ko nag maanaam yow Ali yi, su fekkente ni soob na la kon ma génn ànd ak yow. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ni ko amuma soxla ci yow wala ci sa jaasi, maanaam ki nga xam ni bëggul génn ak man wala yorut tamit jaasi joo xam ni mënees na koo jëfandikoo ngir jàmmarloo ak noonu yi mu war a jàmmarlool, kooko soxlawuma ko, soxlawuma jaasim. Naka noonu ci xadis boo xam ni Abu Dawud nettali na ko jële ci Abi Musa, naka noonu Ibnu Maaja tamit jële ci Abi Musa, mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nekk na fii ak saa di taxaw ay fitna yu doy waar yu mel ni dogiti guddi yu lëndëm. Mooy xadis bi njëkk a wax rek, donte am na ixtilaaf bu ci am wala ziyaada bu ci am ci bii ci boobu kaw boobu. Waaw, mu wax ni nit dana ci xëy nekk ku gëm, gontu weddi, gontu gëm, xëy weddi. Toog ca moo gën taxaw ca, taxaw ca moo gën di ca dox, dox ca moo gën di ca waaxu. Su boobaa na ngeen dagg seen banti fett yi ak seen buumi fett yi, waaye na ngeen door seeni jaasi ci doj. Loolu lépp kinaayatun anil bu'di anil fitna, anil ibtiaadi anil fitna, maanaam ngir sori fitna yooye, bañ yor sax ay ngànnaay yoo xam ne moom ngay jàmmaarloo ak borom fitna ya. Su ngeen defee loola ngeen taxoo ak seeni kër, maanaam comme ni mu jàll ci xadis bi jiitu woon. Mu ni nag su ngeen defee loolu yëpp, maanaam sori li nga xam ne mooy fitna yi ak i sababam ak li leen di taxa ñemee bokk ci fitna yooyu muy seeni ngànnaay. Su ngeen defee loolu ba noppi, am ku jóge fële fekk si leen ci seen biiri kër, bëgg leen a rey, kum doon ci yéen na nekk comme ka gën ca ñaari doomi aadama ya nga xam ne dafa waxoon moroom ja ni ko la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak inni axaafu Allaha rabbal alamin. Soo tàllalee sa loxo jëme ci man te sa jubluwaay du lenn lu may rey ma, man duma def loolu ndax dama ragal Yàlla borom bindeef yi. Naka noonu ci xadis boobu ci riwaayat Abi Daawud an Saad ibn Abi Waqaas wax ca ni waxoon naa ni yow mi Yàlla yónni, su fekkente ni kenn ci fitna yooyu dafa ñëw dugg ci sama biir kër fekk si ma, tàllal loxoom ak ngànnaayam ngir bëgg ma rey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su boobaa na nga nekk comme ka gën ci ñaari doomi aadama ya. Daal di jàng li nga xam ne mooy aaya boobu ñu wax léegi: la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak inni axaafu Allaha rabbal alamin. Kon xadis bi nga xam ne moom la ci seex bi toxtal muy xadis 58 ba tey ci baabu nahyi ani saa'i fil fitna, muy bunt boo xam ni def cee dajale axaadis yuy tere ko dox ci fitna di ca bokk. Wa lahu an Ibni Umar radiyallahu anhuma, ci copie ñu gis an Ibni Amrin radiyallahu anhuma annahu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kayfa bikum wa bi zaman aw yusiku an yatiya zamanun yugarbalu nnaasu fihi garbala tabqa usaalatun min annaas qad marijat cuhuuduhum wa amaanaatuhum waxtalafu fa kaanu hakada wa shabbaka bayna asaabi'ihi fa qaalu wa kayfa bina ya rasulallah? Qaala ta'xuzuuna ma tacrifuun wa tadharuuna ma tunkiruun wa tuqbiluuna ala amri xaasatikum wa tadharuuna amra caamatikum. Kon mu ni walahu maanaa wali Abi Daawud an Ibni Umar aw Ibni Amrin radiyallahu anhum ajmain annahu qaal, nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kayfa bikum bi zaman, naka ngeen di def ak jamono, maanaam joo xam ne mi ngi dikki. Mu ni aw yusiku an yatiya zaman, wala sax mu ni lee mu dikk zamaanun jamono joo xam ni yu xarbalu naasu fiihi xarbala, yu xarbalu def na lay anaasi fiihi ci jamono jooju xarbaltan ak lay.
Tabxaa dana des su boobaa xusaalatun seggit mina naas ci nit ñi, maanaam ginnaaw bu ñu leen layee segg leen ba ñu baax, ñi nga xam ne ñoo gëm am athabaat ala imanihim wa ala diinihim, ña ca des ay seggit lañ, ay lañuy doon ñu ñàkk solo. Muy wone rek ni fitna yooyu kon borom bi subhaanahu wa taala dana ci feeñal aw yiw ci ràññeete ñi nga xam ne ñooy ña dëggu ci seen ngëm, ñi am sabaat, ak ñi nga xam ni dañ doon gëmantu, dañ doon làqtu waaye seen ngëm des na. Kon fitna yooyu fitna la, ay la, musiba lay doon ci ñenn, waaye tamit yiw la ci geneen anam, ndax borom bi subhaanahu wa taala yufarriqu biha bayna ahli alxaqi wa ahli albaatil, wa yufarriqu biha bayna alxaqi wal baatil. Dana ci taqale ñi nekk ci dëgg ak ñi nga xam dañoo nekk ci neen, comme li borom bi subhaanahu wa taala doon wax ni: wa ma kaana allahu liyadara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiisa alxabiisa min altayib. Mu ni du yey ci Yàlla muy bàyyi way gëm yi ci li ñu nekk, ci jaxasoo bi nga xam ni ñenn ñi gëmul jaxasoo nañ ko ak ñoom, rax ci seen biir, di leen nuru nuru lu te fekk bokkuñu ca, di wor ay nit. Borom bi subhaanahu wa taala dana leen feeñal ba ñu xam leen, te loola ñaare dana ko jaare ci ay fitna. Ma kaana allahu li yadara al muminin, du yey ci Yàlla akuk màggaayam akuk maanduteem. Moom mi wax ne afa naj'alul muslimin kal mujrimin, ndax dañuy def ñi nga xam ni dañoo jébbal seen bopp seen borom subhaanahu wa taala ci di ko wéetal bañ ko bokkaale kenn, womatul ko ci jëfe ndigalam ba ay teram, ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, dañoo safaanu ak loolu, ndax Yàlla dañ leen yemale. Kon ci kamaalu adlihi faw bu fekkente ni ñi nga xam dañoo amee nifaaq dañoo raaxaloo ca biir ba naqare xàmmee, borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak maandu teem du boole ñooñu, du boole ñi nga xam ni way caaxaan lañ ak ñi nga xam ne way dëggu lañ. Dañ leen séparé, taqale leen, wuute leen. Alxabisaatu lil xabisin wal xabisuun lil xabisaat wa tayibaatu lil tayibin wa tayibuun lil tayibaat. Donte loolu ci beneen contexte la dikk, waaye luñ mën a jëfandikoo la fii. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiis. Borom bi subhaanahu wa taala dañ leen taqale. Wa ma kaana allahu li yadara almuminina ala ma antum alayhi xata yamisa alxabisa min altayib. Def na leen segg, fitna yi moo leen di segg. Fitna yi bu dikkee, ña nga xam ni dëgguñ dañuy gëmantu, dañuy daal di fes, dañuy daal di feeñ. Wa min annaasi man yacbudu allaha ala xarfin fa in asaabahu xayrun idma'anna bih wa in asaabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira dalika huwa alxusraan mubin. Am na ci nit ñoo xam ni dañuy jaamu Yàlla rek ala xarf, maanaam ala taraf, bu leen fitna laalee ñu daal di walbatiku, bàyyi li nga xam ne ci lañ nekkoon, daal di fes, perte seen àdduna ak alaxira. Loolu mooy perte gu bér. Kon borom bi subhaanahu wa taala dana indi fitna yoo xam, comme ni ko yonte bi alayhi salaatu wasalaam waxee, yu garbalu naasu fihi garbala, def na ci segg nit ñi ak segg, tabaxa mu des xusaalatun ay seggit mina naas ci nit, ginnaaw bu ñu leen layee segg leen ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg am sabaar sax ci seen diin ak lu metti metti, ñi nga xam ni leneen moo leen tax a jóg daal di fës, leer nañ ñi ci ñi nga xam ni xam nañ alquran ak sunna ak li nga xam ni mooy tarixu salaf. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne qad marijat uhuduhum wa amaanatuhum. Qad marijat maanaam qad daat uhuduhum, seeni kóllëre, wa amaanatuhum ak seeni kóllëre. Waxtalafu, ñu daal di wuute, maanaam wuuteeg alquran ak sunna ak fahmu salaf. Wa inna alladina ixtalafu fi lkitaabi la fi shiqaqin baid. Ñi nga xam dañoo wuute ci téere bi, wuuteeg li nekk ci téere bi, wuute li nekk ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wuuteeg as-salafu saalih ñi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam taskiya na leen, tagg leen. Wax ni su wuute nekkee, maanaam su amee, ña nekk ci dëgg mooy ña nga xam ni dañoo nekk ci lu mel ni ki li ma nekk man maag samay saxaaba. Kon mu ni fa kaanu hakaza, ñu mel ni ne wa shabbaka bayna asaabiihi, mu daa di rabbale ay baaraamam. Fa qaalu, ñu ne wa kayfa bina ya rasulallah, waaw naka ñun su boobaa yow mi Yàlla yónni, naka la ñuy def maanaa? Qaala taaxuduuna ma taarifuun, mu ni da ngeen di jël ma taarifuun, Maanaam al maaruf fi lkitaabi wa sunna wa fi fahmi salaf. Da ngeen di jël li nga xam ni taarifun, maanaam taaxuzuuna al maaruf, al maaruf fi lkitaabi wa sunna, loolu ngeen di jël li nga xam ni moom mooy alquran ak sunna lañu digle muy lu baax, loolu ngeen di jàpp. Wa tazaruuna ma tunkirun, ngeen bàyyi li nga xam ne mooy ma tunkirun, mooy al munkar, maanaam wa tazaruuna al munkar fi lkitaab wa sunna, li anna al maaruf shar'an huwa al maaruf fi lkitaabi wa sunna, wal munkar shar'an huwa al munkar fi lkitaab wa sunna. Kon mu ni su boobaa nan ngeen di def? Mooy da ngeen di jël al maaruf, mooy li alquran sunna digle woote ci, waaye ngeen bàyyi al munkar, mooy li alquran sunna wax ni munkar la. Te loolu dafay laaj kon jàng ngir nga mën a xam lan mooy al maaruf, xam lan mooy al munkar, ndax bari waaye ni ñu jàppe al maaruf munkaran, jàppe al munkar maarufan. Loolu bokk na ci mbir yi nga xam ni ci fitna yi la bokk, te moom mooy nga jël loo xam ni maaruf nga def ko munkar. An taarifa ma kunta tunkir wa tunkiru ma kunta taarif. Kon nag taaxuzuuna ma taarifun wa tazaruna ma tunkirun wala tataxayyarun, du ngeen soppeeku. Mu ni su boobaat bokk na ci li ngeen di def ngir mucc ci fitna yooyu, wa tuqbiluna ala amri xaasatikum, ngeen jublu ci mbirum seeni xawaas, seeni boroom xam-xam yi nga xam ni ñoo jàpp ci alquran ak sunna di ko leeral, di woo nit ñi ñu am sabaat ci seen diine, te mooy alkitaab wa sunna. Boroom subhanahu wa taala wax ni wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bih walaw radduuhu ila rasuli wa ila uli l amri minhum la alimahu allazina yastanbituunahu minhum. Kon jamono boo xam ne fitna am na, furqa am na, ixtilaaf am na, aara yi bari nañ, wax yi bari nañ, na ngeen dellu ci boroom xam-xam ya nga xam ni la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, la seeni salaf bàyyi woon, ca lañ nekk. Bu leen wuuteeg boroom xam-xam yooyu, su ngeen jàppee ci seeni wax rek, bañ a topp xalaat yu bees yeeg déggin yu bees yeeg tawilaat yeeg taxrifaat yi, suñ ko defee ngeen mucc. Waaye bis bu ngeen jëlee xalaat yooyee du mooy la seen boroom xam-xam yooyu wax, bañ ko gës, bañ ko xam, su boobaa da ngeen bokk ci fitna ya. Ndax ku jaar ci benn wàll bu dul seen wàll rek faaw nga tàbbi ci fitna yi. Wa tazaruuna amra amatikum, ngeen bàyyi mbir yi ñi nga xam ne ay awaam lañ, muy képp koo xam ni dafa wuuteeg boroom xam-xam yooyu, donte sax dañ koy jàppee boroom xam-xam. Wax gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yugarbalu naasu fihi garbala, Cheikh Al-Fawzaan mu ni maanaa def na jëfandikoo tame, muy li nga xam dañ koy jëfandikoo ngir lay pepp, nga xam ni suñ ko layee lañu soxla muy lu baax la dafay wàcc, la nga xam ni mooy la baaxut, raxit ya, bant yaak xeer yaak mbir yi nga xam ni bokkut ci, dafay daal di des ci kaw. Kon tame noonu lay def pepp, segg ko, tàqatle la baax ak la baaxut. Mu ni naka noonu timit, maanaam ci wax gi mu wax ni tabxa usalatu min annaas, mu ni fitna yi noonu la mel, dafa mel ni ki tame nga xam ni dafay segg pepp mu baax mi ci la baaxut. Naka noonu fitna noonu lay taqatle nit ñi, comme niñ ko waxee léegi, taqatle ña nga xam ne ñoo dëggu am sabaat ak ña nga xam ni dañuy gëm-gëm lu waaye dëgg-dëgg gëmuñu. Mu ni xawluhu wa kayfa bina ya rasulallah, qaala taaxuduuna ma tacrifuun wa tadaruuna ma tunkiruuna wa tuqbiluuna ala amri xaasatikum wa tadaruuna amra aamatikum. Mu ni lii mooy li war cib julit su fitna amee, mooy mu jàpp ci li nga xam ni moom lañu xam mu dëppoog diine, firnde tegte la ko, mu jàpp ca loole, lëlënt mu bàyyi ko, du ca tàbbi, du tàbbi ci fitna yi. Loolu mooy li yeey alxuraan sunna tegtale ko. Borom bi subhaanahu wa taala nee na wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kon la la leer nga am ca xam-xam, xam ne lii lu baax la téyel, xam ne lii safaan la moytul. La lënt ca yow bul baaxal, bul bonal, bal dellul ca ña xam ñu leeral la. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi xam su ngeen xamut. Wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi walaw radduhu ila rasul wa ila uli l amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Loolu tax ci catul xadis bi Mu ni wa tuqbiluna ala amri xaasatikum wa tadaruna amra aamatikum. Delloo la ci ñi nga xam ñooy al ulama, ñi nga xam ne ñoom lañu war a dellu ci ñoom. Kon jàppal ci li leer mooy su luy leerut, dellu ci ñi nga xam ne ñoo xam loolu ñu leeral la. Inna alxalaala baynun wa inna alxaraama baynun wa baynahuma umurun mushtabihat laa yaclamuhunna kathirun min annaas. Li dagan leer na, li xaraam leer na, seen diggante am na lu lënt, ñu bari ci nit ñi xamuñu ko, muy wane ni kon am na ñu ko xam, dellul ca ñooña. Fa man ittaqa shubuhat faqad istabra li diini wa irdihi wa man waqa fi shubuhat waqa fi lxaram. Ku mooy tandiku li nga xam ne mooy lënt yi, nekk na koo xam ne ku setal diinam la, ku ko sàmm la, ku ko ñoŋal la ak li nga xam moo di daram. Ku tàbbi ci loolu nga xam mooy lënt yi nag day tàbbi ci lu xaram. Kon bul topp mukk ñi nga xam ne ñooy fitna ci fitna yi, waaye na nga topp ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Suba dañ la génne ci fitna yi, leer la la nga xam mooy dëgg ci la lënt ci yow. Bu ko defee sa mbir yëpp dafay daal di nekk lu leer. Kon mu ni na jàpp ci li nga xam ne moom lañ xam mu dëppoog diine, la lënt mu bàyyi ko, bu mu tàbbi ci la lënt, bu mu tàbbi ci fitna yi. Mu ni naka noonu tamit kon lañuy taqoo ak ñi nga xam ni ñooy alxawaas min al ulama wa sulaha, borom xam-xam yi ñu baax ñi nga xam ne dañuy moytandiku fitna yi, taqool ak ñoom, na nga dox ànd ak ñoom, bul di dox di ànd ak al ashrar, bul di dox di ànd ak alhamaj maa riah aw ruah, maanaam ñi nga xam ne ay mariirandoo lañ, nga xam ne si nii du ñuñ war a dellu. Mu ni hada wallahu aalam yantabiqu ala thawrat wal muzaharat wal gawga. Kon mu ni lii dafay maanaam dëppoo ci li mu jàpp, dafay nekk loo xam ne ñu wàccele ci athawraat, maanaam athawraat yi minal fitan, ku ci dugg rek tàbbi nga ci fitna yi, maanaam bokkut ci hadiyu salaf athawraat, bokkut ci hadiyu salaf al muzaharat. Kon athawraat wal muzaharat min al fitan, man daxala fiha daxala fi fitan, ku ci tàbbi tàbbi ci fitna yi. Wal gawga muy ñi nga xam ni al awbaas min an naas, ñi nga xam ni tekki wuñ dara, al hamal wal hamaj, mariirandoo yi nga xam ni duñu dox ci xam-xam, fu mu xumbe rek fa la ñuy nekk. Kon mu ni lii dafay dugg ci loola, bul ca tàbbi, bul tàbbi ci xawxa, muy ay coow ak ay caaxaan, ay manifestation, ay rax. Bul di dox di ànd ak ñi nga xam ni way réer lañ, ñi nga xam ne ay ndaw lañ yu xamul dara, xudasa al asnaan, bul ànd ak ñoom. Ibqa maa sulahaai maa al uqala, àndal ak ñu baax ña, ñu am xel ña, maa ahlil ilmi wal basira, ñi nga xam ne ñooy ahlil ilmi wal basira, boroom xam-xam ya. Ilzamhum, àndal ak ñoom, wa kun maahum, ña nga xam ne wuute wuñ ak salaf, ña nga xam ne ñooy ulamaul umma, seeni wax di leele ci alquran ak sunna, àndal ak ñooña. Wa kun maahum la tanhas ila al ashrar, bul jàng di ànd ak ñu bon ñi, wa ilal xawxa wal fitna, di ànd ak mariirandoo yeeg borom fitna yi. Li nga xam ne moom la ci sax bi toxtal di xadis 59, mu ni walahu min xadis ibni amrin radiallahu anhuma naxwu, qaala fa qultu kayfa asna, qaala alzam baytak wamlik alayka lisaanak wa xud bima taarif wa dax ma tunkir wa alayka bi amri xaasati nafsik wa dac anka amra al-aamma. Wa awaluhu ida raaytum annaasa qad marijat cuhuuduhum wa xafat amaanatuhum wa kaanu hakada wa shabaka bayna asaabi'i. Qaala fa qumtu ilayhi fa qultu kayfa afcalu inda dalik. Mooy xadis boo xam ne Acha al Albani wéral na ko fi saxiix aljaami, naka noonu xadis bi ko jiitu. Mu ni walahu maana wali abi Daawud min xadis ibni Amrin radiallahu anhuma naxwu, maanaam comme xadis bi jiitu woon. Qaala dafa wax ni fa qultu mani kayfa asna, naka lay def. Kon Ibnu Amru dafa laaj Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw mu tuddee fitna yooyu ni ko naka lay def bu dikkee fitna yi tàqali ko yeeg wuute yi, fitna yi muzaharaat yi, muy manifestation yi ak xeex yeeg bépp xeetu fitna boo xam ne dafa aju ci diine nit ki nekk ca biti, na ko sori, na ko moytandiku. Mu ni ko ilzam baytaka, na nga taqoo ak sa kër, maanaam bul génn, na nga sori fitna yooyu rek. Wamlik alayka lisaanak, Jubluwaay bi dëgg-dëgg moom mooy sori fitna yi, ilzam baytak. Al insaan qad yaxtaaju ila amal xaarija bayti fi zaman al fitna, yoo xam ni mën naa dem ca liggéeykaayam di liggéey te du àgg ca fitna ya, mën naa tukki sax di nekk ci dox ci mbiram yoo xam mënul ñàkk te du bokk ci fitna yi. Kon ba nga xamee ni luzumul bayti sababun li salaamati min al fitna, qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ilzam baytak, maanaam qaydun aglabi, tënk la boo xam ne li gën a bari bokk na ci liy musal nit ki ci fitna yi boo xewee moom mu toog ci këram. Waaye tekkiwul ni nag bu fitna amee rek ñun la bul génnati, bul liggéey, bul def li, bul tukki, léet. Kon ilzam baytak dëgg-dëgg liñ ci jublu rek mooy soril fitna yi, nekk ci béréb yoo xam ni moom yow doo bokk ci fitna yooye, donte da nga génn di liggéey, donte da nga am soxla ngir tukki nga nekk ca, donte da nga nekk ci say tool. Ilzam baytak wamlik alayka lisaanak, na nga téye sa làmmiñ. Kon dañ la sant ci sa jëmm nga sori fitna yooyu, doo ca bokk ak say loxo, bal doo ca bokk ak say tànk, maanaam di ca dem, doo ca bokk ak say bët sax di ko xool wala nga di ko déglu ci say nopp. Kon sori ko, maanaam su fekkente ni xool ba mën na laa bijji ci jeexitalu ci sa xol ba nga bokk, wala déglu mën na laa bijji mu jeexital sa xol ba nga bokk. Kon mawaqiul fitan lu mara moytandiku la, maanaam ci di ca dem ak say tànk wala nga di ko xool ak say bët wala nga di ko déglu ak say nopp. Kon sori ko sa kemtalay kàttan. Waaye mu ne wamlik alayka lisaanak, nga téye sa làmmiñ ci fitna yooyu, ndax ñàkk caa téye sa làmmiñ dana tax mu dal sa kaw, donte sax yaa ngi toog sa kër, waaye dana taxit mën ngaa jëfandikoo làmmiñ boobu ba taal fitna, xam bu fitna, xabtal ay nit, xam bu leen ci fitna yooyu, toog fa nga toog. Comme ni nga xam ne lañ ko xamee min al xawaarij al qaada, nga xam dañuy toog duñ bokk ci fitna yi, duñu dem, duñu génn, dañuy làqatu làq seen njaboot, waaye nag ñi xabtal ay doomi jaambur ci fitna yooyu di leen ca boole ak seen làmmiñ boobu. Addaallu ala al xayri ka faa'ilihi, walakin addaallu ala charri ka faa'ilihi. Comme ni nga xam ne ki tegtale yiw dafa mel ni ku ko def, naka noonu ki tegtale ay dafa mel ni ki ci bokk. Mais gis koo xam ni bokkut ak jëmmam, waaye kàddoom mën na caa tuur deret yu baree baree bari, fàcce bakkan yu baree bari, maa genn kàddoom rek mën na tuur lu bare bari ci deret. Moom bokkul ak jëmmam, demut génnut, waaye làmmiñam boobe mën na caa indi fitna ju rëy rëy. Moo xam ca bu njëkkoon ba nga xam ni alwasaay liñ xam tey amutoon, man nga toog sa kër génno, waaye ay nit ñëw ngay wax ay kàddu ñuy dem di yóbbu, tàbbal nit ñi ci fitna. Waaye bu dee léegi ma mën nga toog fa nga toog, yor sa jumtukaay, wax say wax sànni, mu àgg ci ñu baree bari, ñu daal cee jot, xamaasa dugg leen, ñu bokk ci fitna yooyu. Fekk yaa nga toog sa kër sax, waaye taxulaa mucc ndax teewoo sa làmmiñ. Naka noonu lañ ci xiyaase même bu dul sa làmmiñ, sa loxo, maanaam ci yor ngànnaay wala sax ci bind, maanaam loxo bi ci boppam, làmmiñ bi niñ la teree nga wax ci làmmiñ, noonu la teree nga bind ci sa loxo boobu loo xam ni dafay taal fitna yooyu, dafay xabtal nit ñi ci fitna yooyu. Mu ni wamlik alayka lisaanak. Kon ñaar yëpp dafay lor, muy loxo ak li nga xam mooy làmmiñ ak cër yi nga xam dañuy topp loxo. Loolu du yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi dañuy mucc ci làmmiñam ak loxoom, maanaam la yadurruhum bi lisaanihi wala bi yadihi bi xayri xaq, du leen lor ci làmmiñam wala ci loxoom ci lu dëgg. Kon téyel sa bopp, toog sa kër, taqul sa kër ak sa cër yi nga xam ni benn bu ci nekk mën naa am lu mu def ci fitna boobu, ci tàbbal ko ci kaw nit wala mu tàbbal ko ci sa jëmm. Naka noonu sa làmmiñ. Mu ne waxus bi ma taarif, na nga jàpp ci li nga xam ni moom nga xam, maanaam bil maaruf fil kitaab wa sunna, wa daa ma tunkir, nga bàyyi li nga xam ni mooy al munkar fil kitaab wa sunna, li nga xam ni dalla al kitaabu wa sunna ala annahu maaruf faqud bihi. Li Alxuraan sunna tegtale ni maaruf la, jàpp ca. Wa ma dalla al kitaabu wa sunna ala annahu munkar fatruku. Lu Alxuraan sunna tegtale ni munkar la, bàyyi. Mu ne wa alayka bi amri xaasati nafsik, wa alayka war na ci yow bi amri nga jàpp xaasati nafsik ci sa mbiru bopp, maanaam alayka nafsak, alaykum anfusakum la yadurukum man dalla iza htadaytum. War na nga yittewoo sa bopp, jéem a mucc. Waaw, maanaam bu fitne yi amee, balaa ngay Jéema tal leneen, yow na nga lijjanti sa bopp, na nga fexe jiital sa bopp ci mucc, maanaam tàmbali ci sa bopp, tàmbali sa bopp ci lépp lu lay indil fitna nga moytu ko. Ba noppi nag la ca desaat mooy say mbokki jullit nga fexe leen a muccal ci fitna yooyu. Mu ne wada anka amral amma, nga bàyyi mbirum al amma, ñi nga xam ni ay awaam lañ, bu leen déglu, bu leen topp di bokk ci fitna yooyu. Kon na nga yittewoo sa bopp, topp ñi nga xam ni mooy boroom xam-xam yi nga xam dañu topp alxuraan ak sunna. Wax gi mu wax ni wa awaluhu ida raaytum nnaasa xad marijat uhuduhum wa xafat amaanatuhum wa kaanu hakada. Mu ni li jëkk, maanaam njëlbeenu xadis bi, kon lii ñu wax nii dafa am lu mu tabaxee, daa am lu ko jiitu lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Ibnu Amr daal di wax lii. Kon mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ida raaytum nnaasa, bu ngeen gisee nit ñi, xad marijat, maanaam xad marijat maanaam daat uhuduhum, seeni kóllëre, wa xafat woyof na amaanatum seen kóllëre, maanaam nekkatuñ ñuy sàmm kóllëre comme ni mu jiitoo woon, ni mu rombe woon, nga xam ne nit ñi dootuñu sàmm kóllëre. Kon xam na ni xifdul uhuudi wal amaanaat min al iman wa adamu xifdihi min al nifaq, maanaam min sifaati al munafiqin xiyaanatul amaana wa gadrul uhud. Comme ni ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ayatul munafiqi thalathun ida xaddada kadab wa ida waada axlaf wa ida tumina xaan. Kon loolu seeni melokaan la, danañ dem nag ba jullit ñi lool nekk lu yaatu ci seen biir. Xad marijat uhudum, seeni kóllëre yi ñu leen dénk ñu war ko sàmm dafay daal di sànku. Wax ci beneen xadis ni arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisan wa man kaanat fihi xaslatun minhunna kaanat fihi xaslatun min annifaq xata yadaaha ida xaddada kadab wa ida wa'ada axlaf wa ida aahada gadar wa ida xaasama fajar. Kon nit ñi dañuy dema dem ba nga xam ni al amaanaat wal uhud tudaax, dañ koy sànk. Mu ni nag su booba wa kaanu hakada, ñu mel nii. Mu ni wa shabbaka bayna asaabihim wala darabale baaraamam. Qaala fa qumtu ilay, nee na ma daal di jóg ñëw ci moom. Fa qultu, ma ni ko kayfa afalu inda dalik, fitna yooyu su amee naka lay def? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ilzam baytak wa amlik alayka lisaanak wa xud bima taarif wa daa ma tunkir wa alayka bi amri xaasati nafsik wa daa anka amral aama. Muy li ñu leeral léegi. Li nga xam la Cheikh Al Fawzaan wax ci xadis bi, mu ni xawluhu sallallahu alayhi wa sallam kayfa asna, maanaa su fekkente ni fitna yi xew na naka lay def. Wax gi mu wax ni ilzam baytak, mu ni lii benn la ci maanaam ndigal yim digle, te mooy ilzam baytak, maanaam bul baril mbooloom ña nga xam ne ñooy ñooñu fitna ya, na nga des ci sa kër, bul génn di yokk seen mbooloo. Wax gi mu wax ni wamlik alayka lisaanak, mu ni lii beneen mbir la, beneen ndigle la, maanaam bul wax ci fitna yooyu, bul encouragé, bul soññ, bul ñaax ña nga xam ñooy al ashrar, mu ñu baaxut ñooñu, ña nga xam ñooy al gawga, ahlul fitna, ahlul dalal, al juhaal, ñi nga xam ne xamuñu, bu leen soññ. Amsik alayka lisaanak, teyel sa làmmiñ, bul wax wax joo xam ne dafay dolli fitna jooju. Wax gi mu wax ni waxuus bi ma taarif wa dax ma tunkir, kon loolu yeneen ñaari ndigal la, mooy nga maanaam jàpp ci li nga xam si mooy almaaruf ci sa mbiru diine yi nga xam ni ci la jullit ñu wér ñi nekk, bàyyi li nga xam ni xamuloo ko, maanaam laysa min al maaruf bal min al munkar, ci fitna yeeg xawxaay caaxaan yeeg coow yeeg ñi nga xam ni ñi xamul ñoo ca nekk, ñu suufee ñi. Bàyyi la nga xam ay aada yi kufaar la ak ñi nga xam si moom mooy anzimatul kufaar, muy seeni programme, muy rek yi nga xam ñoom lañ ko xamee minal muzaharaat wa thawraat yooyee. Kon yow muslim bi nanga ko sori, bul ca bokk, bu leen ca nuru, na nga taqoo li nga xam ne moom ca la as-salafu saalih nekkoon doon ko digle, di moytandiku lépp luy sabab fitna buy fitnaal nit ci seen diine. Muy wax gi mu wax mu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wa alayka bi amri xaasati nafsika, maanaam mu ni na nga mucc yow ba noppi, bul wax ni mbir yi day jeex, fitna bi day jeex, danañ maanaam nañu xeex ba lislaam am ndam, déedéet. Mu ni bul def loolu, mu fitna ji bul ca tabbi, lu may dafa nekk jihaad ci yoonu Yàlla taxta raayatin muslima. Maanaam suñ demoon ba nga xam ni fitna ji kat Maanaam am na imaam bu nekk, imaamun qaa'im, ñu jàmmaarloog moom, ñu war ko dimbali ci ña nga xam ne ñoo bëgg génn ca moom. Su boobaa kum soxla ñu woola da nga dem bokk, loolu jihaad la. Loo tax Abu Muslim bi nga xamee ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wax na ko, mu ni ko soo bëggee dem a génn ànd ak yow, daal di koy woon jees ji nga xam ne moom la yor, muy jees yi dénk te amoon ci ndigal bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waliyu amril muslimin kum woo ci jamono fitna ngir jàmmarloog ñooñ fitna, su boobaa da ngay bokk, mu nekk jihaad ci yow. Kon loola taxut ñuy wax, waaye fitna ja dëgg mooy la nga xam ni dafay ànd ak ñi nga xam ne ay minal xawxa, minal ahzab, man al xisbu bi nga xam ni dafa jàmmaarloo opposé wu ci kanamu al imam al muslim wala al ahzab yi nga xam dañuy def loolu nga ànd ak ñoom, loolu mooy fitna, loolu dañ la ko tere. Kon taqool ak sa kër, sori fitna yooyu, muñ bu fekkee alal ngay jooytu, muñ su fekkente ni ay àq la yuñ la xañ ak lu mën a doon, nanga ko muñ, nanga muñ loola, loolu lañ la digal. Mu ni kon bul tàbbi ci fitna yooyu, bul bokk ci fitna yi nga xam tey dañ koy tuddee léegi jihaad, te nekkul jihaad, fitna la. Ay nit ñu booloo am ku leen jiite wala ñeneen booloo, bu ko defee xeex di am, mu ni lii du dara, amul benn résultat bu cay amee lu may tuur deret, muy lu wér loo xam ni mujarrab, lu ñu gis la mu romb, ñu gis deret ju dul jeex tuuru ci bakkan, ju dul jeex faatu ci ay xoram, ñu xotti ko ci alal, ci dar, yàq ci pas-pasu ay nit, mabbo ci ay jaam bérébu jaamukaay Yàlla, taxawal ci ay mbir yu bari yoo xam ni kaanat min al masalih, ay njariñ yu am solo loon yoo xam ni donte fitna amoon, char amoon na, waaye nag amoon na ay masalih, xayr amoon na woo xam ni ci fitna yooyu lu ci bare bari faagagal nañu ko. Te li ñuy wax mooy irtikaabu axafu dararayni qaidatu min al xawaid shar'iyya. Kon layey mooy jéem a muñ fitna yooyu, maanaam ak lu mu metti metti ñu muñe ko yeneen fitna yi nga xam ne si ni moom moo toftaloo, maanaam fitna yooyu nga xam moom la nit ñi di ñaxtu mu gàllu ci seen kaw, ci àq yu ñu leen xañ, ci seen alal, ci seeni droit comme niñ koy waxe ak yeneen mbir yooyee. Bu nekkee fitna it ay natt lu yéen seen borom teg yoo xam ne la ko waral day delluwaat ci ñoom. Kama takununa yuwalla aleykum, su nit ñi góorgóorloo jàpp ci seen diine, jàpp ci téere borom bi subhaanahu wa taala, wéetal ko, jaamu ko, bañ ko bokkaale kenn, su boobaa borom bi subhaanahu wa taala dañ leen boole ku leen jiite ku mel ni ñoom. Waaye suñu melee neneen, bëgg ki leen jiite mel na mu war a mel, loolu du sotti. Kon lépp dafay delluwaat ci ñoom, am nattu la. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu xayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Kon nit ñi suñu juboon rek, fitna yi ñuy daw di ci coow di ñaxtu ba tax ñuy génn di jàmmaarloo koo xam buñ jàmmaarloo mu fitna ji day gën di yokk. Suñu jaarun fa leen seen borom jaarloo, fitna jooju du am. Kon dañ leen booleeg njiit loo xam si ni lu baax lay doon. Kon nag nit ki na moytu fitna yooyu nga xam ni résultat bi du leen lu may deret yu tuuru. Mu ni bul ca tàbbi, na nga taqoo li nga xam mooy jàmm, na nga taqoog beru sori ba Yàlla indi ak mbiram, te mooy wàññi njàqare. Maanaam la nga xam ne moom la nit ñi di ñaxtu léeg-léeg, borom subhaanahu wa taala teg ay nattoom. Léeg-léeg tamit borom subhaanahu wa taala nit ñi mën nañuy góorgóorlu nekk ci lu baax sax, mu leen di nattu. Loolu dàqwante ak alxayaat tayiba. Kon bu nattu dikkee la war mooy muñ ko ba mu koy teggi. Su fekkee loo xam ne ay sabab moom moo ko waral yoo xam ne ci seenu yàqute la, ñu jéem a def sabab yoo xam ni dana tax borom subhaanahu wa taala delloo seen mbiram. Zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi naas yuziqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un. Kon bari na loo xam ne min al fasaad, waaye nit ñi ñoom ñoo ko sabablu. Kon nañ delluwaat ci seen boroom, def lay tax mu teggi leen mettit yooyu, ñu bañ koo jéema maanaam sàkkul seen bopp, jàpp ni mën nañ koo teggil seen bopp, ba loolu daf koy yokk. Kon mu ni li gën a néew ci mbir yi Daal mooy nga bañ a bokk ci fitna yooyu, bul tuur deret joo xam si ne ju xaraam la. Wax gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa da anka amral amma, mu ni maanaam da anka amral amma wal xawxa allazi la faidata fi, muy rek ñi nga xam ne ay mariirandoo lañ, ñoo xam ni amuñu xam-xam, amuñu xel, jàpp nañ ni mbir yi mën nañ ko régler seen bopp ngir seen gis-gis bu gàtt. Mu ni ñooñee moom nag leen sori, bu leen def ay royukaay, bu leen topp, bu leen déglu, bu leen jox nopp. Seen mbir du la yóbbu ci lenn lu may ci loraange. Wax gi mu wax ni awaluhu awalul xadis, yaani qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: iza raaytum nnaasa qad marijat uhuduhum wa xafat amaanatuhum. Mu ni soo gisee nit ñi li nga xam ni moom mooy seeni kóllëre nekk lu sànku, faw daa am seen biir, amul benn xalaat boo xam ni bu ñu benn la, amul raaya islaamiya bu ñu benn le la am, moom moo di ay kuréel ak i mbooloo ak i kuréel, ay fiat. Mu ni lu mel ni moom bul ci dugg. Kon booy tàbbi na nga tàbbi ci loo xam ni raaya la boo xam ni islaamiya muwaxada, mooy taxta raayatil imam al muslim, na nga taqoog la nga xam si al maaruf ca loola, la ca des nga bàyyi ko, sori ko. Ci xadisu 60eel, wali Tirmisi an Abi Hurayra radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: innakum fi zamanin man taraka minkum usra ma umira bihi halak, summa yati zamanun man amila minhum bi usri ma umira bihi najah. Wa qaala xasanun garib. Cheikh Al-Albani dafa wax ni xadis bi daif fi daif il jaami. At-Tirmisi moom dafa wax ni xasanun, kon daf ko wéral, wax ni garib, garib shay'un, xasanun shay'un wa axar, maanaam ñaari mbir la yoo xam duñu dàqwante. Xadis mën na nekk garib ba noppi nekk xasan. Garib mooy ma rawaahu waaxid, ma rawaahu waaxid mën na nekk fi awali sanad, mën na nekk asna sanad. Bu dee awali sanad, loolu moom la ñuy wax garibun mutlaq wala alfardul mutlaq. Bu dee asna sanad, moom la ñuy wax garibu nisbi aw fardu nisbi. Kon lu ci nekk mën na nekk xadisun xasan wala xadisun saxiix su fekkente ni istakmala shurut. Xasan ak saxiix leen wuutale moom moo di ci dabt bi, ci mokkal gi. Bu dee raawi saxiix mooy loo xam ni tamma dabtuhu, bu dee xasan mooy loo xam xafa dabtuhu. Maanaam raawi saxiix moo gën a dëgër ak mokkal ci raawi xasan. Yeneen surut ñoom ñoo ci yem. Waaye al Albani dafa wax ni daif, waxut xasan. Kon at-Tirmisi yi dafa nettali ci Abi Hurayra radiallahu anhu, muy nettali na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: innakum fi zamanin man taraka minkum usra ma umira bihi halak. Yéen a ngi ci jamono joo xam ni man taraka, ku bàyyi, minkum ci yéen, usra ma umira bihi, ci fukkeelu liñ ko digal, dafay alku. Maanaam liñ ko digal su ko xaajoon fukki xaaj, jëfe juróom-ñeent ya, bàyyi benn ba, nee na loolu mu def sabab la ci alkoom, sabab la ci alkoom. Maanaam def na loo xam ne yastaxiqu bihi alxalak, donte yumkin an yakun hunaka maanihun lil xalak, te mooy gufraanu rabbi subhanahu wa taala. Maanaam borom subhanahu wa taala mën na ko jéggal mu bañ a alku, waaye jëf na luy sabab alku. Mu ni suma yati zamanun man amila minhum bi usri ma umira bihi najaa. Nee na jamono dana dikkaat, suma topp yati dana dikk zamaanu jamono man ku jëf, man koo xam ne amila jëf na minhum ci ñoom bi usri ma umira bihi, ci fukkeelu, maanaam dixième liñ ko digal, najaa dafay mucc. Loolu suñ ko gam-gam léeg bi jiitu mooy liñ la digal soo ko xaajoon fukki xaaj, jëf benn xaaj ba bàyyi juróom-ñeent yi, la ngay mucc, da ngay mucc. Maanaam jëmmi rek nga jëf benn bi rek, kon yee ca des day neen. Nga xam ni foofu sax nekkul loo xam ne naan lii kat dañ la koy jéggal, waaye jëmmi nga jëf benn ba rek mucc nga. Loolu nag comme niñ ko waxee, xadis bi as-sanad daif. Beneen bi mooy boo xooloon alquran tamit da ngay gis ni borom bi subhanahu wa taala mi wax ni fattaqullaha mastata'tum, na ngeen ragal Yàlla lu ngeen man. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum Wa ma nahaytukum an fajtanibu, lu ma leen digal def leen ci la ngeen man, lu ma leen tere moytu leen. Ci yeneen riwaay fafaalu, na riwaay wax faatu min, am ñu ni fafaalu, nga xam ni loola aam la, maanaam lii du nekk lu mën a tënk loolu lu may beneen xadis, ndax lii dafa wax rek ni jamono, maanaam xadis bu fekkoon ne sanad bi wér na, dañuy wax ni am na jamono joo xam ne kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ni ku def lii, ñu ni kat jamono ja mën naa tënk woon moom jooju nekk ci aay bi fattaqullaha mastata'tum, wala moom ji nga xamoo nekk ci xadis bi fa atu minhu mastata'tum wala faf'alu. Waaye loolu du doy, ndax faaw kon ñu amaat xadis bu ñuy tegtal ni jamono ji la, maanaam desut mën a xam jamono jooja lu may ni dafa am nasun xaas bu koy taayin. Waaye bu ñu delloo ci tadif wala albani dañuy wax ni kon xadis bi kon nit ki ci jamono bu ne dañuy wéyal am joojee, mooy fattaqullah mastata'tum fi kulli zamanin wa makanin fal waajibu ala al muslimi athabat ala al xaq, ci jëfe lépp luñ ko digal muy lu war ci moom te mu man ko. Fattaqullah mastata'tum, maanaam jamono ju nekk na nga téye sa diine ak lu mu metti metti, fekk lañ la digal loo man la. Loolu mooy li feeñ bu ñu sukkandikoo ci ni xadis bi kon nekkut lu wér. Bu xadis bi wéroon it danañ aajowoo beneen bu ñuy won jamono jan la, maanaam duñ ko mën a tànnal suñ bopp. Xadisu fukkeel ak juróom benn. Wal Ibni Maaja an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tuntaqawna kama yuntaqa altamru min axfaalihi falyadhabanna xiyaarukum waliyabqayanna shiraarukum famuutu in istata'tum. Xadis la boo xam ne Albani dafa wéradil sanad bi. Kon mu ni wal Ibni Maaja an Abi Hurayra radiyallahu anhu wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la tuntaqawna kama yuntaqa tamru min axfaali, dees na leen tànn kama yuntaqa comme ni ñu tànnee atamru tànn min axfaali ci ay axfaalam. Mën na nekk tàndarma ju jaxasoo, ju baax ak ju baaxut, ñu tànn ju baax ja teg fe, ju baaxut ja nekk fe des fa, wala sax tàndarma ji fi muy nekk ñu seppi ko bàyyi fa nga xam ne fa la nekkoon, tàqatle ko maanaam ak li nga xam ne mooy ndab li nga xam ne moo koy ëmb. Mu ni fal yazhabanna xiyaarukum, na dem xiyaarukum ñu baax ñi, wala yabqee na des shiraarukum ñu bon ñi. Loolu xabarun wala talabun bi maanaa xabar, maanaa amrun bi maanaa xabar. Fal yazhabanna na dem, li ci jublu mooy yazhabu xiyaarukum, wala yabqayanna na des, li ci jublu mooy yabqa shiraarukum. Loolu uslub la min al uslub al Arabi, comme ni ñëwee ci alquran waxi borom bi subhanahu wa taala wal naxmil xataayaakum, maanaa naxmilu xataayaakum, danañu yanu seeni bakkaar. Kon fii li ci jublu mooy ñu baax ñi danañu dem, ñu bon ñi danañ fi des. Loolu kon mbir la nga xam ne booy xool xadis bam ci leen loo xam ne lu wér la ci maanaam la tuntaqawna kama yuntaqa tamru min axfaalihi, dina segg nit ñi taqale leen benn, ñu tàqalikoo am tamayus bu am seen diggante ci fitan yi, comme ni mu jiitoo woon yuxarbalu naas yusiku ay yatiya zaman yuxarbalu naas wa fihi xarbalatan wa tabqa fusalatu min annaas. Fitna yi dana segg nit ñi ba ñu ràññeeku, am ñu topp fitna yi, am nañu mooy fitna yooyu topp seen borom, topp téere seen borom ak sunu seen yonent sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam mooy tarixu salaf. Waaye fitna yi wala boog nit ñi des na leen teqale it ci ñu baax ñi di dem, ñu bon ñi di fi des, ndax jamono bu ñëw rek amul benn jamono lu may ba ca topp gën ko yées. Ñu baax ñi di gën di néew, ñu baaxut ñi di gën di bari. Mu ni fa muutu, na ngeen faatu, in istata'tum, su ngeen ko mane. Kon xadis la boo xam ni sanad bi daif ferut. Li nga xam ne mooy xadisu 62. Mu ni walil Buxaari an Mirdaasin al Aslami qaal qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yazhabu saalixuuna al awwal fal awwal wa yabqa faalatun ka faalati saciir aw tamr laa yubaalihim allahu baala wa fi riwaayatin laa ya'ba'u allahu bihim.
Kon xadis bi xaw na nuroog bi romb. Mu ni Albuxaari nett na ci Almirdas al Aslami, mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yazhabu, dana dem, as-saalihuna, ñu baax ñi, mi tolloog li ñu waxoon ni fal yazhabanna al axyaar, maanaam yazhabu al axyaar. Mu ni al awwal fal awwal, ña jiitu dem, ña ca topp topp ci. Mu ni wa yabqaa, mu des, xufaalatun ko xufaalatu sair, muy arradi min as-sair aw tamri, arradi min at-tamr, la nga xam ne lu baaxut la, kenn soxlawu ko, moom moo ci des. Muy nuroo rek li ñu waxoon ni yusiku an yati zamanu yuxarbalu naasu fihi xarbala wa tabqa xusaalatu min annaas. Kon fitna yi léeg-léeg mu segg lay ba ñu baax ñi, moo xam ñu bari moo xam ñu néew, féete ne ñu xàmmee leen, ña ca des féete ne, doonte la ko jiitu man naam ñu jaxasoo woon. Waaye tamit jamono lu mu gën di dem, ñu baax ñi di gën di néew, ñu baaxut ñi di gën di bari. Mu ni laa yubaalihim allahu baala, Yàlla du leen faale ngir seenu ñàkk solo, ndax Yàlla ñu baax ñi lay faale. Laa takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumat ila annuur walladina kafaru awliyaahum attaaxut yuxrijunahum min annuur ila azulumat. Wa fi riwaayatin laa yaxba'u allahu bihim, Yàlla du leen faale. Kon loolu mooy xadis bi. Ash Alfawzaan wax ni annahu, maanaam xadis bi làmboo na ni annahu kullama taaxara zaman yaqilu al axyaar wa yaksuru al ashraar, maanaam lu jamono gën di dem, ñu baax ñi di néew, ñu bon ñi di gën di bari. Waaye nag wal garadu min hada, mu ni lii jubluwaay maanaam ci xadis yu mel ni an taaxuda xisrak in taaxara bika zaman, taaxudu xisrak wa talzamu ma alayhi al axyaar wa tatruku ma alayhi al asraar wa in kaanu xad maatu, tatba'uhum, tatamassak bi tariqihim wa tatruku ma alayhi al asraar wa in kaanu kathirin la tadxul maahum. Muy maanaam lu jamono gën di dem, ñu baax ñi di néew, ñu bon ñi di bari. Lii jubluwaay ci lii maanaam ci xadis mooy nga jël sa matukaay, lu jamono gën a dem nga jël sa matukaay taqoog li nga xam ni ci la ñu baax ñi nekkoon, bàyyi li nga xam ni ci la ñu bon ñi nekk, doonte ñu baax ñooñee dañoo faatu, nga topp leen, topp seen yoon, bàyyi li nga xam ni ci la ñu bon ñi nekk, doonte dañoo bari, bul ànd ak ñoom. Mu ni waaye nag lii mu ne yaxtaaj ila sabrin, dafa laaj muñ, li an i'tizaal naas yaxtaaj ila sabrin wa sabaat. Sori nit ñi ci yañu nekk te du noona laaj na muñ, laaj na sabaat, sax ci sa diine. Waaye mu ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla dana ko defal ab génnuwaay ci jafe-jafe ki xat-xat yoo xam ne nekk na ci, wërsëgal ko fu mu ko foogewut. Kon almuhim an hadihi al ahadis fiha alxas wa i'tizal fitan wa adami almusharakati fiha wa luzumi jamaati almuslimin wa sayr ala ma kana alayhi salafu hadihi al umma wa tamassuk bi zalik, hada tariqu najat liman wafaqahu llahu azza wa jalla. Mun li am solo mooy xadis yi dafay làmboo ñaaxe ci sori fitna yi, bañ cee bokk, taqoog li nga xam mooy mbooloom jullit ci ma alkitaabu sunna wa fahmi salaf, dox ci li nga xam ni kaana ali salafu hadihi al umma la wax, ci lii nga xam ni ci la salafu hadihi al umma nekkoon, yoon boobu nga jaar ca ci xam-xam ak jëf, jàpp ci loola. Muy lii mooy yoonu mucc ci koo xam ni borom bi subhanahu wa taala defal na ko at tawfiq. Kon mu ni wala taxtaru bil gawxa wala tanqadimu bi wucuudi alkuffaari wa xusuli xurriyati kama yaquluun wa dimuqraatiya, hada kulluha kadib, wucuudun kaadiba, la yaxsulu alxayru illa bi islam mahma qaalu. Bul waru ci wax yi mariirandoo yi, bul waru ci digg yéefar yi ak amuk liberté gi ñuy wax, comme niñ koy waxe, di wax ak démocratie, ni lépp ay nar la, nga xam ni dañuy fexe ba gëmloo ay nit ay système yoo xam ni baaxut, minal kufri ak démocratie, di ko rafetal ba ñi nga xam ne dañ cee yëngu, di ca woote, di ko tagge ay nit, di wax ni moom démocrate la, nangam la, wala moom nekkul démocrate buñ ko bëggee ŋàññe. Kon ñooñu Yéefar yi rafetal nañ loolu ci seeni xol ba ñu jàpp ne lii lu baax la, te li nga xam ne mooy yiw amut fenn lu may ci lislaam, lu dul loola min al jahiliya. Kon lii jullit daf ko war a xam, war ko gëm, war ko leeral, dénoncé ko. Maanaam umuman kenn ku ne ci ñi nga xam ñoo koy def, kenn ku ci ne ñu laaye la biir ca nañ la war a laaye biir, ngir soo façon ni lii lu wér la, lu baaxut la, ñu bàyyi ko. Udu ila sabil rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Kenn ku ci nekk ca ñi nga xam dañoo gëm lii, ñu jëflante ak moom ca maratib yooyu ca bañ war a jaar ak moom ba mu gëm ni lii lu bon la, mu sori ko. Kon lii lu bàyyi ko ci yéefar di ay nar, ay dige yoo xam ne nar la. Muy nag yiw mënut am lu may ci lislaam ak lu ñu mën a wax. Kon alxayru laa yaxsul illa bil islam wa sar ala manhaji rasul sallallahu alayhi wa sallam wal xulafaa rachidin wa salafi saalih, laa yaxsul alxayru illa bi hada. Yiw mënuñu ko am lu may ci lislaam ak dox ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu alxulafa rachidin, yoonu salafu saalih. Mënuñu am yiw lu may jaar ci yoon woowu, mooy yoonu yiw, du weneen yoon. Wa amma alfawda wal wuud alkaasiba wa ma yaxsul min wuud alkuffar wa tazyin alkuffar fa hada arfuduhu rafdan tamman wala taltafitu ilayhi li annahu sharrun wa fitnatun wa dalal. Li nga xam ne mooy alfawda di ay caaxaani ki neen, li nga xam mooy ay dige yi nar, li bàyyi ko ci dige yéefar yi ak lañuy taaral comme yooyu ñu ko wax, nga xam dañuy rafetal mbir ba mujj ñooy askano ci lislaam di ko rafetal ngir seenu ñàkk xam-xam. Kon dana yee ñu bañ loolee, waaye ñu leeral ko ñu ko xamul ci anam gi nga xam ne mooy lànk ko, bañ ko, bañ a geesu loolu nga xam mooy bàyyi ko ci yéefar yi, ndax lépp ay la, fitna la, cànkute la. Kon mën nañoo taxaw incha allah ba beneen dars. Loolu mooy li mujjoon ci albaab, baabu nahyi an sa'i fi fitna. Wa ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana.